Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañoo daje woon tey jii fii ci kër Cheikhul Khadim gii ci jumaa ji. Ndaje mi nag dajale woon waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, ñu teewoon fii ci teewaayu sëriñ Abdul Ahad Bousso moom sëriñ Abdul Mutalib, secrétaire général bi, ak Abdul Ahad Bousso moom sëriñ Muxtaar, Abdul Ahad Bousso moom sëriñ Cerno. Ñu woowoon fi nag sunu mbokk yi di sunu kilifa yi ngir waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu forage su Bakhiya bi. Ñi nga xam ne nag ñoo fi teew ak ñi ñu fi teewal mooy waa Touba Xepp ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon liggéey bi, àndoon projet bi. Sëriñ Ousmane Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma teewal leen fi, sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom sëriñ Mbaye Mbacke Jaaxal, sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Moussa moom sëriñ Basirou ak professeur sëriñ Faye. Waa Touba Toulouse nga xam ne ñoom la sëriñ bi tegoon ndigal li ci seen loxo itam, ñoom itam sëriñ Magay Ñang teewal leen fi ak sëriñ Matar Diagne. Ñu dalaloon nag Touba ci kanam ngir waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci liggéey bi. Touba ci kanam itam sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil nekk ci bopp ba, waroon a teew waaye Yàlla dogal mu am ngànt, waaye sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Abibu mi topp ci moom ñu ngi nii teew ci sunu wet, teewal ko fi, ànd ak sëriñ Abdul Fattah Guèye mi nga xam ne mooy président Touba ci kanam, ak sëriñ Khadim Diouf mi nga xam ne moo yore administration bi, ànd itam ak sëriñ Mafari Ndiaye ak sëriñ Saliou Diakhaté ñoo teew fi, ànd ak sëriñ Fallou Fall Mbawor. Jataay bi nag bi mu egsee leeral nañu li nga xam ne moo waral jataay bi, te mooy forage su Bakhiya bi. Historique bi yëpp xamal nañ leen ko, leeral leen fi mu tàmbalee, na muñ ko waajale woon mu waroon a nekk mini forage, ak la tax ñu mu jóge ci mini forage dem ci forage, te mooy boroom xam-xam yi nga xam ne dugg nañ ci te wane ne nappe bi nga xam ne ci lañ waroon a capter, nappe boobu baaxul, te suñ ci xëccee ndox mi itam ndox mi du doy, en même temps itam du nekk ndox mu baax boo xam ne muñ war a jëfandikoo la. Bi ñu waxee loolu, ñi nga xam ne ñoo porté woon liggéey bi te Yàlla dogal na dajale woon nañ seen xaalis ba mu mënoon la nga xam ne moom lañ soxla woon itam, dañoo daal di taxaw dellu ginnaaw, taxaw daal ne kon nag nañ seet la gën ñu def ko, ndax Sëriñ Tuubaa ku koy defal da nga koy defal la gën. Ci loolu nag la borom xam-xam yi defaat étude ba génne nappe boo xam ne day dem 190 mètres ci suuf. Mu nekk nappe boo xam ne am nañ ci yaakaar lool, muy nappe bu baax boo xam ne ndox mi miy jóge ci kaw am na lu dox digganteem, am na laltaay bi suñu borom def ci seen digganteem ak ndox moomu ba du fa àgg ba di ko infecté. Ndox ma itam nekk na ndox moo xam ne qualité bu baax la, bu ñu am yaakaar la, te it moo gën a bari, dana doy. Ndox mooma nag ca la ñu mujj capté ko mu nekk 190 mètres. Loolu nag bu amee mbir mi mépp day daal di soppi ko, lu nekkoon lu tolloon ci 10 million wala lu yées 10 million dem ba àgg ci 60 million wala lu ëpp 60 million, bu boobaa kon soppi ko day daal di am. Ñu daal di soppi ko kay nag ma nga tàmbalee ca këyit yi nga xam ne ñoo war a maye ñu def forage bi, mooy autorisation bi, ak études yi nga xam ne moo war a jiitu. Yooyu itam borom xam-xam yi def nañ études yi ci na mu gën a gaawee, defin wu gaaw wu ànd ak Pastef, ànd ak yéene, ba document yépp génn, ñu boole ko ak demande d'autorisation bi, yóbbu ko, topp ko itam ba am autorisation gas forage bi. Ci la ñu tàmbali nag forage bi. Bi ñu koy tàmbali itam, ni mu li ab taalibe bu am bu Pastef bu tàmbalee liggéey rek, nan lañ ko tàmbalee? Mooy jëkkewuñ di xaar am financement bu ñu ko tàmbalee wala dara, waaye dañoo daal di song rek yaakaar Sëriñ Tuubaa. Mu sa gas bi nag tolloon na ci 30 million yu manqué tuuti. Yoon wu njëkk wi da ngay joxe 40%, mu nekk 11 millions yi nangam. Ñaari yoon yi ci des bu ci nekk da ngay joxe 30%. Léegi gas nañ gas bi ñu daataa tàmbali joxe nañ 40% yi, mu nekk daanaka 12 millions. Ñaareelu étape bi ci lañ toll nii di war koo joxe, mu toll ci 8 millions. Am na beneen étape bu war a ñëwaat boo xam ne bu ñu defee réception bu noppi itam moom la ñu war a defaat, mu nekk 8 millions. Boobu nag ñu ngi soññi suñu bokki taalibe yëpp, ndax bu ñu dégg ñu ne noppi nañ rek dañoo war a jox ñeneen ñu war a def équipement yi wala nangam, ñu ne kon la ñu war a def noppi na. Desal nañ ki ñuy war a liggéey, ki ñuy liggéeyal nii, desal nañ ko lu toll ci 8 millions yoo xam ne moom lañ ko war a jox, yoo xam ne ba tey itam te nañ tàmbalee woon dong lañ ko la toll. Mooy ñu ngi ci yaakaar Sëriñ Tuubaa ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi ngir ñu war koo fay. Su loolu jàllee nag, dañoo waxoon ne suñu egsee foofu ba ndox bi génn tege ne ñu war ko nañuy def nag ba mën koo jariñoo. Su boobaa nag ñu door a dem Ci Touba ci kanam waxtaan ci ak ñoom, ne leen ñoon kat lii dox nañ ci, fii la waroon a yem. Nee nañ leen jàllale leen ko ba mu egg fee foofu, ba mu fa waree yem, équipement yeeg ya ko waroon def yépp ca loola la waroon a bokk. Waaye nag yokkaloo nañ leen ko mu egg fii, double lu mat juróom-benn yoon wala juróom-ñaari yoon. Jamono neexul, ñoom ñëpp xëy na attine wuñ ko noonu, ndax benn daayira rek la, du fédération ba ñëpp ñoo ko ànd wala nangam nangam. Xëy na jàppale nañ leen ci, waaye ñaan rek lañ ci ab gox. Bi ñu defee loolu ñu nit gunge nañ leen ci nag, Touba xëpp gunge nañ leen ci seen xam-xam. Études yooyu suñ ko fayoon xaalis bu bari lay doon, waaye gunge nañ leen ci itam seen alal, ndax génn nañ, ndax xam nañ ne ñoo leen yokkaloo mbir mi, tax na def nañ ci apport bu am solo ci wàllu financement. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi yaakaar Sëriñ Tuubaa itam, nga xam ne ànd nañoo ak ñoom dem ci ñoom sàkku fa ñu jàppale ñu ci itam, jàppale nañ ñu ci ba ñu egsi fii ñu toll. Moukhaddamatoul Khidma itam jàpp ni ci la mu man, ñun ñëpp ñu dox ba egsi fi ñuy egsi, ba nga xam ne xëy na benn étape boobu moo noo desee ci li ñu war a def. Ñu di ci woowaat ñëpp, bàyyi ñu kenn bañ a jàpp ne dañoo egsi foo xam ne noppi nañ ci, noppeeguñ ci, dese nañ ci daanaka 10 millions yoo xam ne waraat nañu ci. Waaye su loolu jàllee nag, lu toll ne lañ bañ tàmbalee ak léegi da ciy waraat, muy liggéey bu rëy, mooy fexe ba nag ndox moomu mën a génn, ñu mën koo jariñoo ci barab bi nga xam ne fi lañ ko soxlaa. Foofu nag moo tax moo indi woon ndaje mi tey, ñu daje ci ak Touba ci kanam. Loolu it luñ xalaatoon la ca bañ koy tàmbali. Moo tax sax woowuñu leen woon ci njëlbéen ga ne leen def leen, defal leen ñu lépp. Bu ñu leen ko waxoon itam ñu def ko nag. Sëñ bi waxoon na ma ko, ne woon na ma su ngeen soxlaa su ñu def lépp, waaye nag ndimbal daf caa war a fekk loxoom borom, nañ ca nekk ba àgg fenn fi. Loolu day na wax nañ ne leen léegi fii leen bëgg ñu def ci lii rek moo indi ñu toog ba nekk ni ñu door cee waxtaanaat. Waaye sëñ bi moom ca tàmbali ba ne woon na nu ngeen ko bëggee, wax leen rek li ngeen bëgg ñu defal leen ko. Waaye nag ginnaaw sëñ bi joxe woon na ndigal ne nañ def, buñ egg rek ne daal di nangoo daal di tële, nañ dox ba fañ mën a yem. Tey jii nag agsi nañ foo xam ne nii mooy fañ waxoon ne buñ fa agsee danañ ci woo Touba ca kanam ngir ñu ñëw jàppale ñu ci, te mooy fexe ba ndox mi génn dem ci li ko taxoon a jóg, ñu mën koo jariñoo. Leneen lu ca dolliku nag ci lu war a mën a jëriñ bi bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fa dëkk, bu boobaay nag ñu sof ko ca te su ko bañ loolu rek, ndax xam nañ ne ndox may génn dana ëpp barab ba, waaye ëppul nag ñu ëpp ñu wër barab ba. Su boobaa barab ba ak ñu wër barab ba ñëpp dañ ciy mën a jariñu. Loolu nag moo indi woon ndaje mi tey. Biñ fi dajee itam sottante nañ ci ay xalaat, waxtaan nañ ci ba tënk li ñu war a li ñu tënk. Li ñu tënk nag mooy ñun lii la ñu sàkku ci Touba ca kanam. Ñaar beneen càkkuteef bi ci desit te nga xam ne Serigne Ousmane moom la doon sàkku itam, mooy lu lënkale diggante Touba xepp ak Touba ca kanam, ndax ñaari mbooloo lañ yoo xam ne liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg. Te ñaar nag bu ñu àndee ne dañoo bëgg dara te mënuñoo ànd, xëy na kon am na ci koo xam ne la mu wax nekkul ci moom. Te li ñu xam mooy ñoom ñaari mbooloo yi yëpp li ñu wax mooy li nekk ci ñoom, ndax loolu lañ gis ci ñoom, ci seen doxin, gis ko ci seen jëfin. Sëriñ bi nag bëgg ñaar yooyu ànd, ndax bu ñu àndee dana doon njariñ lu rëy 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 ci yoon wi, ndax ñii li ñu am ci xam-xam buñ ko joxee ñi nga xam te ñoom it ñu soxla xam-xam bi lool, di ko wuti fu ne, di ci sonn, di ci ñàkk lu ne, ñii itam am xam-xam bu mel noonu mën koo joxe ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa itam day am njariñ lool ci yoon wi. Loolu mooy itam sëriñ bi sàkku na ko ci diggante ñaari mbooloo yi. Loolu nag la cay bàyyi, la cay tukkee ci ñaar yooyu, ñaari càkkuteef yooyu, dañuy bàyyi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Abibu mu leeral leen ko incha allah. Kon sëriñ bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di rafetlu jotaay bi nga xam ne seqoon nañ ko ak waa Moukhaddamatoul Khidma ak waa Xippu ndox mu neex ak mbokk yi fi teew. Xam naa ñu ci jiitalee ak sëñ Ousmane mi nga xam ne ak taxawaayam ak itteem ak pas-pasam ku ne xam na ko, te kuréel googu itam sëñ boole woon ko moom mu leen taxaw ak sëñ Moustapha am sëñ Moussa, sëñ Abdou Khadir moom sëñ Bay Mbàkke Jaaxal. Waaye di nuyu itam professeur Sëriñ Fay mi nga xam ne moom it yëkkati na fi ay kàddu yu am solo ci leeral xam-xam bu am solo buñ ittewoo lool. Waaye du nuyu waa Moukhaddamatoul Khidma gi nga xam ne ñoo woote woon jotaay bi, sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi doon wax, sëñ Abdou Lahad Bousso, sëñ Abdou Moutalib, sëñ Abdou Lahad Bousso, sëñ Cheikh, ñu jot leen ko mboolem kilifa yi Moukhaddamatoul Khidma yëpp. Di Wax ci turu Sëriñ Habibu mi nga xam ne mooy kilifa Touba ci kanam te amoon itte, amoon yéene teewe si jataay bi, waaye mu am ngànt, waxoon nañu teewal ko fi. Nu ànd ak bokk yi nu àndal ñëw fi, sëñ Saliou Jaxate mu sëñ As Jaxate, président Abdoul Batak yi, mu Fari Ndiaye vice président, Khadim Diouf di administrateur bu Touba ci kanam, ñu teewal fi waa Touba ci kanam gépp nag. Di rafetlu nag ndaje mi ak waxtaan yi fi, kàddu yi fi yëkkati yëpp daal am na solo. Waaye li si yëpp laal wax rek, li am solo ci ànd bi moom mooy li ma leen waxoon rek, mooy ñaari mbooloo yi menn lañ, ndax ñun ñëpp moom suñ ittee, suñ pas-pas mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, moo tax a jug ci dëkk bi. Moukhaddamatoul Khidma ci loolu la nekk, Touba ci kanam it ci loolu la judd, ci lay dox ba agsi fii. Forage bi ngeen doon def Baqiya it defalu leen ko kenn, yoon yëpp ngeen ko defal, jullit ñëpp ngeen ko defal, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ngeen ko defal, dëkk bépp ngeen ko defal, ndax foofu moom ñëpp fa am soxla, Baqiya moom ñëpp fa fay soxla. Kon lu ngeen fa def ñëpp ngeen ko defal. Waa daayira Toulouse bi nga xam ne itam ñoo ci àndoon ñoom ci jëw yi ñi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ñoom, di leen sant seen taxawaay, seen pësteef bi ci jàppe woon ba agsi ci fii. Mu mel ni nag kon ni nga ko waxee, fii ngeen toll mooy dem ngeen ba forage bënn na, bëgg ngeen Touba ci kanam taxaw ci équipement bi. Loolu itam Touba ci kanam incha Allah taala fas na ko yéene def, jekk na ci def ko, ànd ko yéen ci ni ngeen ko bëggee. Kon loolu moom na ngeen xam ne lu Touba ci kanam fasoo la, lu mu jàpp la, te jàpp na lim ci def bopp rek la koy defal, ndax sëñ bi la koy defal, ndax li fi nekk ci Touba ci kanam alali sëñ Touba, fi ñu ko jëmee yëfi sëñ Touba la. Kon loolu moom Touba ci kanam jekk na ci def ko incha Allahu taala. Li leen ci waxoon rek, li ñu ciy nekk ni ko mooy ngeen bind ko wan ne lii ngeen soxla, indi na ko. Waaye incha Allahu taala la ci wax ci financement noonu ni ko suñu waxee woon njëlbéen ga, ne leen bu ngeen bàyyee woon lépp ñu def ko it, loolu mooy li wér, ndax luñ ci def rek Touba lañ ko defal, sëñ bi lañ ko defal, te noo bokk liggéey bi. Li nga wax ci diggante waa xëpp ak waa Touba ci kanam it, loolu itam ñu ngi bég sant Sëñ Ousmane baax a baax ci leeral yi mu ci indi ak jokkale gi mu jokkale ban mën a ànd liggéey sëñ bi, ndax ñoom xam-xam biñ yor luñ soxla la. Ndax Touba ci kanam Sëñ Muntaxa daf noo jox ndigal ci ndox mi ci ñu ànd ko ak ñu ko yor, jàppale leen ci, boole ci itam di ko ci xalaatal ak di ko ci jàppale ci wet yu bari. Loolu nag tax na kon ñi ci am xam-xam doon ci dox, kuñ ci mën a am rek danañ la soxla woo bu baax ngir ànd ci ak yow. Kon itam jataay bi loolu képp bu ñu yemoon ci jataay bi diggante xëpp ak Touba ci kanam képp doyoon na ngir ñu bokk ab jataay waxtaan, rawatina nag di ci dolli ko waat. Kon sant nañ ci bu baax, di ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa, yéene liñ ci am Yàlla na ko suñu Borom mottali ci barke Sëñ Tuubaa, te luñ ci yëngu rek ñu daje ci ngërëmu sëñ bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, man la professeur Serigne Faye, Touba Xepp Ndox mu Neex, organisation boobu. Maa ngi wax ci ndigalu sëñ Ousmane Mbacké ak sëñ Moustapha Moussa ak sëñ Djili Mbacké. Ñi ma jiitu nag wax nañu lépp ci relation bi nga xam ne bi moo war a am ci Touba Xepp ak yenn organisation yi. Touba Xepp nag benn réseau d'experts la, ñoo xam ne ñu ngi ci organisation yépp, ci nguur gi, ci privé yi, ci université yi, ci banque internationale yi, ñëw rek pour jàppale Touba ci action citoyenne ci boppam. Loolu moom moo doon suñu objectif ba nga xam ne bi commencé nañu depuis 2 ans di réfléchir naka la ñuy mën a saafara leen ndoxu Touba yi ci boppam. Action boobu nag bi ci njëkkoon tombale mooy le transfert ndox mi di lac de Guiers ba Touba. Pare nañu note conceptuelle bi ci boppam pour mën a ko jégool xalif bi nga xam ne bi moom moo ñu ko santoon, pour mën a xool naka la état bi la mën a sóoboo ci projet boobu. Waaye ginnaaw loolu dafa fekk benn projet bu ñu dab. Projet bi nag moomuñu ko, ñun dañu doon ànd ak ñoom rek, muy projet forage Baqiya. Vraiment Touba Xepp def na ci lu mu mën ba mën a changer conception forage bi. Te nag booy seet nag, loolu moom mooy suñu rôle ñun Touba Xepp Ndox mu Neex, parce que jaayante rek la ñu nekkee, muy ci mbiru ndox mi, mbiru assainissement, mbiru inondation ak leneen loo xam ne li mën na am ci Touba ci boppam. Nga xam ne bi c'est un service d'expert, service d'expertise boo xam ne bii ñun dañ koy def pour jaayante ko suñu sëñ Touba, nga xam ne bii problème bu fi mën a am, ñun daañu ci mën a apporter solution bi. Et nag loolu taxoon ñu vraiment ñu sàkku woon suñu jete ak Touba ci kanam, parce que gis nañu action yu bari yi ñuy réaliser.
Te action yi ñuy réaliser, vraiment ñun xam nañ ni am nañ ci wàll, ci wàllu xel. Nga xam ne bii ñoom bu ñuy dem ci action, peut-être que ñun mën nañ leen féete ci kanam, xelal leen ci ban yoon la ñu mën a jaar ba nga xam ne seen action dina mën a taxaw. Parce que ci wàllu ndox dafa nekk loo xam ne lu xaw a fiir la. Boo ci xamul lu bari, donc doo mën a dem, mën nga ci def xaalis bu bari te du mën a sotti. Ñu daal loolu la ñuy taxawu. Te vraiment réponse bi ñu am nii tey jii ci sëñ Abdou Lahad dafa dal suñu xel, parce que ñun engagement citoyen, engagement mouride rek la ñuy wone. Te vraiment man ñi ma représenté, loolu la ñuy doxee ci su bés bu nekk, de telle sorte que ñoom dañuy xaar rek benn ndigal pour mën a liggéey ci loolu. Donc loolu moo doon jotaay bi tey, ñu koy rafetlu trop. Di xaar nag, am na ci ñun ay séances yu ñuy def chaque jour, ay réunions en ligne bu ñu mënul déplacé wu, vraiment xool naka la ñu mën a toogee Touba ci kanam pour mettre en œuvre vraiment partenariat bi, parce que dañoo war a liggéey, parce que yéen ci liñ leen sant diis na diis boo xam ne bii war na am kenn koo xam ne bii war na taxaw ci action ngeen di def wala ngeen santaane ñu réaliser. Waaye balaa ngay réaliser toujours dafay am conception boo xam ne bi dafay nekk ci kanam. Donc ñun daal pare nañu pour nekk ci ànd ak lëkkaloo ak yéen vraiment pour action boo leen mën, ñun boo leen ci interpeller rek, vraiment mën nañ ci réfléchir boo jox leen ci ay orientation nga xam ne bi réalisation bi dina nekk loo xam ne lu conforme par rapport ak seeni projet. Question bi nga wax, question bu am importance, parce que boo ko nattee nii, normalement 33 forages yi nga xam ne ñooy alimenter Touba, normalement waroon na doy Touba. Mais le problème ci bi am Touba mooy ndox mi dafa neexul, parce que ndox moo xam ne bii ndox mu yàgg la ci suuf, mooy nappe bi nga xam ne bii moo nekk ci suuf, moom moo alimenté Fatick, moo alimenté Kaolack, moo alimenté Diourbel, Mbacké ba fii Touba. Moom la ñuy wax nappe maastrichtienne bi. Nappe boobu nag dafa xaw a xorome, am tuuti fluor ci boppam. Solution yi am, état bi am na solution yu bari, tirer ndox mi ci 30 kilomètres wala ba 50 kilomètres, jëlee ko Sadio wala ko jëlee ko Xatali wala même jëlee ko ci lac de Guiers bi pour andi ndox mu neex. Waaye fii loo fi mën a def ci andi ndox, tant que réseau bi, réseau d'adduction bi, mooy canalisation yi andi ndox, tant que defuñu ko, xooluñu ko, càmbaruñ ko vraiment pour am ci solution boo xam ne bii durable la dina. Te loolu nag ci boppam moo andi sax gàllankoor yi ñu am nii yëpp, muy inondation yi ni di nga gis ci wàllu lépp lu jëm ci pourtour Touba bi, ndox mi wal na jóge ci canal yi dem ci suuf si ba fëlaat ci suuf, fëlaat ci kaw, mooy inondation de nappe yi ñuy wax nii Touba. Te boo xoolee, daanaka daa rey garab yi fi nekk yëpp, parce que ndox mi dafa ndoxu xorom la, garab yi àttanu ko ci boppam. Donc da ngay gis ne daa mel ni problème bi daa ñëw, daa am problème, problème yokkaat, voilà, réseau bi moo am problème ba ñëw andiwaat fi beneen jàngoro muy inondation yi ci boppam. Donc loolu daal ci boppam dafa nekk loo xam ne dañ ko war a jëkke, mooy diagnostic réseau bi, xool réseau bi yëpp fan la tëddee ci suuf, ban façon tuyau moo ci nekk, ban dimension moo ci nekk, ba nga xam ne bii la ci yàqu, li ci bon ñu dindi ko, defaraat ko. Ah, donc li ci baax ñu bàyyi ko fa, de telle sorte que booy am di nga mën a am réseau bu baax. Parce que réseau bu baax, même ñiy joxe ndox dañ koy natt, dañ naan bu ma amee 85 % de performance, mooy fuite bi bu nekkee ci 15 %, donc man réseau bi efficient. Mais boo xoolee di Touba, ñun ñaa ngi naan 40 %, ñun ñaa ngi naan 60 %. Donc daa ne ni la ñuy andi ci ndox yëpp, ci forage yëpp, dafay duggaat ci suuf, te li ci suuf attanu ko. Donc loolu moo tax muy bal di jëm ci kaw. Donc daal loolu daal mooy vraiment que jàngoro bi ñu war a njëkk fàtt fii nii balaa ñuy jëm ci beneen action ci boppam.
Touba ca kanam, ndax loolu dafa bokkoon ci li ñu doon feddali, ndax dañoo woo jullit yépp, rawante naag mbokki taalibe yi, ndax liggéey bi maanaam bu doon juróom la, ñoo ngi ci nattub ñaareel bi, mu war a des ñetti natt yu nga xamante ne yu ci jëm la. Te loola dañuy nësën rek, ndax Touba kenn mënu ko yemale. Li sëñ bi daan wax naan mag jëmm sol daalam dox toogagul, kenn xamul fu mu yem.
Lees fi sasoo lu ci nekk dañuy gën a takku rek jëm ci kaw, bañ a gestu gannaaw, xool ca kanam rek. Moo tax yónnent bi ngeen yónnee yéen waa Toulouse, Touba Toulouse, mbokk yi jot nañ ci te dégg nañ leen, ndax lii du lu jëkk ci ñoom, du lu bees ci ñoom. Xam nañ ni Touba gii Sëñ Touba dong ko yore, ñu ngi ci def li ñuy def yéene rek. Kon woote boobu ngeen woote jullit yëpp, rawante naa Touba ca kanam ak Moukhaddamatoul Khidma, mbokki jullit yi fi nekk yëpp, rawante naa taalibe yi, di soññee lu jëm ci liggéey bi. Loolu fekk na leen ci ba ñu ngi ci kanam. Waaye nag soññe bi ñoom it dañ koy delloo si ñëpp rek, xam ni liggéey bi moom liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Daanaka bu fekkee ne lay si da natt la, dana doon juróomi natt, te ci ñaareel bi la ñu toll. Kon doole takku rek, xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa du jeex ba keroog ñuy faatu, te xam ne yoruñu ci dara, Sëriñ Tuubaa yor lépp. Loolu daal mooy soññe bi. Li ngeen jottalee ci nii na ci ñëpp jàpp ba ndox mi tuuru ba ñu mën ko jëfandikoo nañ ko bëggee. Loolu jot nañ ko, jottali nañu leen ko, waaye na ñëpp jàpp rek comme ni ngeen ko waxee yéen ñooñu, donc ñëpp xamee ne daal ñun ñëpp la war, te ñun ñoo bokk bëgg-bëgg, bokk liggéey. Man nag dañ maa wax la rek ma wax, waaye ma néew maa wax lu ci dëng rek ci man mii la. Waaye ñii ma yónni de ñu am yéen, ñu am pastef la, te ñoo xam li ñuy def lañu, ndax kenn ku ci nekk jàng na ba alhamdulilah rabbil alamin, Sëñ Tuubaa leeral na ko xam-xamam. Waaye ñoo wëlbatiku takk seen ndigg fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Man mii kay maa dul lenn, lu ci dëng rek ci man mii la. Maa ngi leen di jégalu lu ci dëng, waaye tey ñaan Sëñ Tuubaa Mbàkke liggéey bi nga xam ne moom sa du juum di jaawale, ku mu jox liggéey jox la gànnaay, lañ Sëñ Tuubaa dollee gànnaay ba li mu bëgg lépp ñu jëf ko lu kawe njortam, ba mën ci am ngërëmam tey ak ëllëg, te bokk ak jullit yëpp nag. Salaam moom it ngeen jégal bu baax a baax a baax.